S'il vous plaît.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuh. Di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Bi bii nga xam ni histoire bu ko fàtte fii ba 100 at. Te ñu war a bind bàyyi fi pour askan mën koo riir ëllëg. Waaye mënuma sori te tàmbalewuma ci li nga Sëriñ Tuubaa moom mi ñuy boole si boppam ak njabootam. Di sant Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ci taxawaayam ci diini islaam, ci taxawaayam ci ñun, ba tax na du ñu fi teewal. Maa ngi lay jotli ak ma ko siyaare, nga sant ñu ko baax. Di sant Abdou Baye Seex Xaddi, di sama kilifa, di suñu kilifa. Bu ma ko tudd naa imaam, tudd naa ñi fi nekk ñëpp, ndax Serigne Cheikh Abdou wax si moom du jeex, ndax bari na tey bu ñu loolu nag dinaa si del si kanam. Kon cant yooyu maa ñoom ñëpp déplacé ñëw si, rawat na suñu xarit bii di Serigne Ab Fata Sakho mi jógee ba Kaolack ak délégation bi mu àndal ñëpp ñëw. Sëriñ bi tey wax dafa jot, bu wax jotee boo waxul moo tax ay fan yu bari, ay weer yu bari, ay guddi yu bari, sama xel day nàcc, sama xel dem, sama ronkoñ tuuru, ma jóg sama kaw lal di fàttaliku li xewoon. Bi xalaatee ci laa ni bind dafa war a am, parce que mag ñëpp duñu ba fi. Ma ne naa wax li nga mooy livre rouge parti ci iceberg. Am na sax ñu naan Cheikh Abdou Bara Dolly dàngul tubaab. Ismaïla Diallo, sama président Assemblée nationale. Assemblée nationale kenn mënu ko tudd. Sera Sakho di grand frère, grande sœur Ousmane Sonko ak dafay ñëw di confirmer fi Macky Sall defoon te bàyyi ko fi te nit ñi bëgg ko fàtte. Parce que alquranul karim bu ko Yàlla wàcc sax pour nett li moo tax mu wàcc. Kon jàpp naa ni lépp loo xam ne alquran waxoon na ko da siy boole jëf ju rafet, ndax nit ñi nga xam ñoo koy jàng xam ni ñaar yëpp dafa am, Yàlla bind na ko, wax na ko, ñu bind ko yonent salaam. Diggante 2012 bi ñuy jox Macky Sall réew mi, dañ ko ko jox ci yaakaar. Tiitaange yor réew mi ni parti avant le parti. Mu ni alalu réew mi danañ ko yamale ci réew mi, mu jël alalu réew mi yamale ko ci bopp moo ak njabootam. Mu waxoon ni ko waa nasaraan yi ñu yore réew mi. Bu ñu jëlee 2021 ba 2020, waaye dinaa beral nuyoo ñi nga xamante ñooy panélistes yi nga xamante ñoo nekkoon ci kaw, Richard Maro ak Mandiaye Sy. Taxawaay bu am solo la ci réew mi, ndax bu leen alal ji dal leen, parce que ni ma dugg kaso am fa 30 fan Rëbës, ni ma doo fi waxee, doo nekk ci wetu Ousmane Sonko. Ma am nag génn ànd ak sama ngëm-ngëm ak sama jom, continuer sama combat ba ni mu fi jóge. Te ñoo ma accompagner ci liggéey bi bu baax a baax a baax, muy honorable député Mame Diarra Fam, ma Khadija mi nga xamante ni tey bokk na si bu ñu mënee def lii, bokk na si li tax moom mu am ak ku ñëw ñoom ñi nga xam ni aar bu ma ñu ñekk njëkk sama wet, mënuma leen fàtte, muy la parti nekkal fi askan wi. Wax ni leen taxawal projet bokk si mu taxaw lu am solo la, waaye gis na ni projet ba mu taxaw ñu wàññi ko di xeex projet bi ngir projet ba daanu. Kon jàpp naa ni Bokk ci procès défendre la ngay yàqal procès bi daanu, kooku gor du ko def. Te ñun dañoo jël engagement kanam ba leen bëgg ñu am ko, parce que ñii yaakaar réew mi la, bu leen jàppale Sénégal dana avancé. Sëriñ bi, livre bi boo ko dee lire mi ngi toll ci chapitre bu nekk dafa am lu muy màndar. Li may wax an scandale judiciaire bi nga xamante ni amoon na sur bi nga xam amoon na ci jamonoy Macky Sall, jëme ko ci Ousmane Sonko, jëme ko ci man. Ku ne xam na ni scandale boobu lu wér la, mi ngi ci biir livre bi. Scandale financier ba tey Cour des comptes confirmé ko, FMI ñëw gën koo confirmé, ku ne xam na ni tey li livre bi. Kon jërëjëf Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni moo ñu feeñal yenn ñaawteef yi nga xamante ni doon nañ ko nëbb. Moo tax may faral di wax yenn opposants yi nga xam ne dañuy tudde seen bopp ñoo xamante ni ñi ngi wax. Kenn ki dafa yor télévision on ni Mansour Faye dafa def crédit cassé boo xamante ni jaru trésor. Li ma doon wax mi ngi nii. Kooku tamit lan lay nuru? Keneen ki ak seer xawma wër di wax rek te amul bayit. Nee na woon Macky Sall bu fi jógee képp ko yore waxat. Moo tax nit ku nekk say waxi démb dafa war kooku mooy nit. Waaye jàpp naa ni tas moomu war naa mën a waxal ni li am ci bor yi Macky Sall bàyyi ci réew mi ñii mun ñu ko fay, parce que jafe yëpp ci réew mi bori Macky Sall yi moo ñu ko yóbbee. Kon jàpp naa ni kenn ku nekk tey da nga war a futtiku góorgóorlu ngir ko défendre loolu pour mën a continuer, pour mën a procès. Kon yéen askan bi Sénégal yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew, livre bi mooy suñu seen livre mi xamante ni ba nga xam li nekk ci biir, dama lay ñaan nga wut ko tranquillement sa kër nga liir ko. Macky Sall da nga xam jëf ju ñaaw ji mu def te lu tuuti feeñ si mooy le parti visible l'iceberg. Dafa bari bari boo xamante ni ñun dañuy jéem rek feeñal yenn yi, moo tax ñu am tuuti pour que wax si li nga xamante ak juróom benn ci li nga xamante ni mooy la livre boobu bokk na wax na léegi nii ci ay fan yu néew, waaye bi ñu ko lancé ensemble am na ñu bari ñu doon wax naan du ko def, am na ñu bari ñu wax naan mënu ko, waaye bu leen fàtte ñun ay doomu daar lañu. Même bu ñu ko bindee nasaraan, ñun dañu bind alquran olof, ñu traduire ko def ko li nga xam mooy français pour askan wi, te ñu ngi koy bind olof encore pour que nit ñëpp mën koo lire, parce que yaakaar naa ni Sénégal ñëpp war a xam li xew lan la. Kon moo tax que yéen Sénégal lii laa leen jox ci fin d'année bi ñu war a ñëw ngir que mu nekk loo xamante ni seen yóbbu ngir 2027 ak 2028 ak 2029 buñ si àggee ngeen jël seeni responsabilité ngeen joxaaleen réew pour ñu mën a continuer, ndax ñaawteef yi kenn mënu ko jël ci projet. Loolu nag ñetti livre dédicacé ko, jox benn président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jox benn premier ministre monsieur Ousmane Sonko di sama doomu ndey di sama xarit, jox benn bi monsieur le président assemblée. Mooy ñetti livre yoo xamante ni man maa ko jël pour que fas yéene leen ko jébbal. Après non maire Dakar boobu day jënd, mais ñee moom maa leen di joxal sama bopp parce que ñoom waaw moo tax moom maa koy jël jox président assemblée nationale Serigne Cheikh Thioro, yow dama Ousmane Sonko nga joxal ma ko. Léegi nag président de la République Cheikh Abdou Baye Cheikh laa ko jox mu joxal ma ko, parce que comme ñooñu Ñoom laa war a jox. En tout cas di sant bu baax monsieur Khoureychi, comme ni mu ko waxee, sama doomu ndey, sama xarit yi nga xam ñooy 15e législatif yi nga xam ci laa nekk kon ak 14e bi yëpp ci tax. Loolu moo tax que ñun dafa am te dafa gis que àddina nit ku nekk da nga koy nangu li ko Yàlla, parce que ñun mënuñu xeex Macky Sall 12 at. Macky Sall, président de la République Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo jëw réew mi, nga bëgg àndaat ak Macky Sall ma ku bañ sa réew rek moo koy def, parce que da ngay tànk, da ngay tàll say tànk wala nga bank say tànk. Dama gis koo xam ni ku am dayoo la ci taxawaayam, ñëpp war ko roy si moom, muy commissaire Sadio. Ma jël livre bi ni ko: "Commissaire Sadio, yow yaa may ki koy def ci livre dafa war a nekk naw te naw na ko ci xam-xamam, naw na ko ci liggéeyam bi mu nekkee commissaire, naw na ko ci taxawaayam ci côté. Ñu ngi ko rendre hommage bu baax a baax, ndax li mu bind ci dédicace bi, jàpp naa ni ku ko lire da nga xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly mii mu defal préface bi kat, xëy na ni ko nit ñi xamee ak moom ni mu ko xamee nekk loo xamante ni àddina bi yëpp war na ko xamee noonu. En tout cas ñu ngi koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla. Préface bi am na solo, rafet na, tubaab yi neex na, parce que bi ma ko kiyee damaa dem rek daal di gis sama secrétaire ni ko gars yi nañ ko lire, traduire ko, parce que malgré que am na ñoo xamante ni moom danaan Cheikh Abdou Bara Dolly mi ngi noonu mun la pendant 12 ans, 12 at Macky Sall bi, 2012 ba 2024, président Macky Sall nekk na ko jëf ñaaw la def na ko ci biir réew mi. Nee na c'est historique ci histoire politique Cheikh livre bi ni ñëpp war nañoo bàyyi xel ci ki nga xam ne moom moo ko en tant que doomu daara. Cheikh na koo xam ni xalaatam ak pas-pasam ak gëm-gëmam ci réew mi, yaakaar naa ni ñëpp ñor. Kon li réew mi ñor moo ñu ñëpp, réew mi ñu war a ñor en tout cas. Mais dañuy continuer aussi tamit li nga xam mooy liggéey bi. Dinaa bàyyi ñu yor programme bi continuer ko, mais daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax woote ngeen wuy si. Baax, di leen gërëm, di leen wax ni incha Allah nan continuer combat bi, li ci kanam dana neex. Ousmane Sonko 2029 mu jiite réew mi Sénégal jëm kanam.
Bala ñuy jaar ci photo yi, honorable, faaw ñu ñëw ci dédicace yi képp ku.